Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey dafa am vidéo bi ñu leen di indil. Li tax sax ñu koy indi moom mooy que ne dafa am benn sufiyanke bu ñëw ci groupe Daaru Sunna, mu ne docteur Ahmad Lo dafa saaga, day saaga sufiyanke yi, bind na ko ci téere. Ñu ne ko loolu lan mooy firnde bi? Mu indi benn wax bu docteur bind ne sufiyanke yi mooy nitu tarixa yi, su fekkee dañuy tudd Yàlla yi nga xamante ni lislaam santaane wu ko, dañuy mel ni ay xaj yoo xamante dañuy bow. Léegi nag moom loolu la wax. Léegi nag vidéo bii di ñëw, incha Allah, dina leeral wax jooju dëgg la wala du dëgg. Léegi ñu teg waxu sufiyanke ba pare, suñ paree ñu teg vidéo bi.
Waaw, kantaan ak yéen a ngi fi. Waaw, Sëñ Daam. Waaw, jëlal bi ma lay wax. Docteur Lo wax na ci téere bi ni maanaam tasawuf, maanaam ñoom, maanaam dañuy def ay xeeti tudd Yàlla, maanaam daal di def tudd Yàlla. Muy loolu noonu, seytaane moo leen ko rafetal, daal di wax ni tudd yooyu noonu, bu nee wax maa di jox ay exemple daal ni comme lu mel li ñuy wax huwa huwa wala xayyun xayyun. Waaw, muy nag bu nee tudd Yàlla, muy di wax baat yooyu noonu, muy nag la xuyila ilayka, maanaam la xuyila ilayka anna amaamaka, maanaam dana mel ni, maanaam bu dee jàng baat yooyu noonu, la xuyila ilayka dalay jineer, mu mel ni yow kat li nga jannool nii, anna li nga jannool nii sa kanam, si baaxan ay segg lan tata waa yu yuuxu, aw kilaaban wala ñu nekk ay xaj, tataxëra soxlal farisati ñi di xëccoo lañ la nga xam ne moom lañu rëbb. Loolu wax na ko ci téere bi. Waaw, ni maanaam waa al tasawuf su ne tudd Yàlla, maanaam moom daa joxe exemple, ndax daa wax ni, maanaam daa wax ni, maanaam daa joxe exemple, daa di wax ni lu mel li ñuy wax huwa huwa wala ñuy wax xayun xayun. Waaw, muy nag waaye nag soo leen déggoon ñu koy wax, muy nag walaw samitahum, boo leen déggoon, waxum yatarannamuuna bi hasil askaar yi, te ñoom kat ñi ngi wayantoo ci tudd Yàlla yooyu, ci tudd yooyu, tur yooyu ñuy wax muy askar, te moom moo joxe exemple, la xuyila ilayka anna amaamaka sibaaxan tataxawa aw kilaaban tataharasu al farisa. Waaw nag boobu nag benn la rek moom, boom si moom kii naa ko ci, jàpp naa ko ci, moo tax ma jox la ko, mais nag bari na, bii nag benn la. Boobu nag seetal ba xam yow soo soxlaa paas bi, paas bi mën naa la ko xoolal, soo soxlaa paas bi mu ko waxee mën naa la ko xoolal, mais xoolal ba xam yow loolu yow noo koy jàpp, nit ki tudd Yàlla nga naan kii la xuyila ilayka anna amaamaka sibaaxan tataxawa aw kilaaban tataharasu al farisa.
Waaw mbokk yi.
Waaw si.
Defe naa déglu nañ ko li mu wax. Docteur Ahmad Lo moom moo bind loolu, moom moo bind ne sufiyanke yi am na yenn xeetu zikr yi nga xamante ni bu ñu koy def, mooy tudd Yàlla yoo xamante ni bu ñu koy def dañuy mel ni segg boo xamante ni dafa am lu mu jàpp, lu mu rëbb ba jàpp ko, ñu koy xëccoo, ñu koy xëccoo ñoom segg yi, wala mu nekk comme xaj boo xamante ni day mbaw. Te loolu dëgg la. Loolu luy firnde bi mooy xaar leen ñu ñëw ñu wan leen vidéo bi, ngeen xool ba xam loolu dëgg la wala du dëgg. Mbokk yi, yéen a ngi gis de, imagine leen ay xaj yu mbaw rek, wala ngeen imagine ay segg yoo xamante dañuy xëccoo yàpp. Xool leen ni ñuy def seen geste yi. Waa mbokk yi, def naa lii nii leer na wala leerut? Lii moom leer na naa ñi, kenn du ko laam-laamee. Te des na yeneen i vidéo yoo xamante ni ñoom seen tudd Yàlla moom day mel ni ay xaj yoo xamante ni dañuy mbaw, wala soit ñu nekk mel ni ay till wala ay, loolu naka la tuddee waaye bukki yuy xëccoo yàpp. Ñu ngoo gis nga.
Mbokk yi, lii tudd Yàlla la lii. Waaw mbokk yi, kon xam ngeen ne docteur Ahmad Lo li mu leen wax loolu lu am la. Nit ki soo koy wedd, da nga koy weddi ci xam-xam, waaye di weddi pour weddi rek, Yàlla na Yàlla musal ci réer. Te xeetu tudd Yàlla boobu noonu, Yàlla jàngalewu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko. Huwa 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 wala Allah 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 Allah, loolu bokkul ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.